والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo Alxuraanul Karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Khady Mbacke, soxna Khady Mbacke, quatrième A, soxna Khady Mbacke, quatrième A. Soxna Fat Dia, soxna Fati Dia, ah, soxna Fat Dia bintu Cheikhul Khadim, incha Allah.
Maa ngi tudd Khady Mbacke, di jàngee quatrième A. Oustaz Mourtada Sylla joxoon ñu ay gëstu yu toll woon ci ñaari laaj, muy kan mooy sa royukaay ak lan moo tax nga tànn ko. Man nag, gannaaw gëstu yooyu, soxna Faati Ja Mbàkke bintu Cheikhul Khadim mooy sama royukaay. Soxna Faati Ja Mbàkke di taawub Serigne Touba, mi gane àdduna ci atum 1878, muy doomi soxna Jature moom soxna Faati Balla Suxra moom maam Balla Aïssa moom maam Maaram Mbàkke. Soxna Faat Ja bi mu ganee àdduna, Maam Mor Anta Sali mi wayjuru sëriñ bi moo ko tudd. Bi mu tollee ci wàcc, maanaam bi muy fer, Maam Mor moo ko feral. Moo tax Sëriñ Tuubaa daana ko wax ne: "Faatimatu, mbaa doo fàtte sa maam Sëriñ Mor moo la tudd de." Soxna Faat Ja bi mu tolloo ci jàng, Sëriñ Tuubaa ko jàngal Alquran, moo ko jàngal it xam-xam. Sëriñ bi daa mujj ne ko: "Mën ngaa yam fii, li ci des ñu dimbalee la ko." Ba mu mujj doon ko géeju woon lool ci sariya ak yeneeni xam-xam yu bari. Sëriñ Musaa Ka nee na moo jara jox àddiya tawla ab tabla, baayam ba jàngal na ko bax daa xabla. Sëriñ Tuubaa ko ya tarbiya ko ba mu defaru ba daan defare. Moo tax sëriñ bi daan na ko boole ak njabootam ngir mu tarbiya leen, ku ci mel ni soxna May Mbàkke Kubra. Ba mu jàngee ba noppi, sëriñ bi da koo digal mu dem ca soxna Faat Ja ngir mu jàngal ko ak taalibe. Noonu mu ko nuroo ci jëmm, rawatina xar kanam gi ak kàddu gi, moo tax ñu bari daan bëgg di ko gis ak di wax ak moom ngir xenc ak fàttaliku borom Tuubaa ci moom. Soxna Faat Ja daa nekkoon ku takkoo woon ak sëriñ bi, te neewaan na mu mës a tàqalikoo ak moom lu dul jamono ji ko tubaab bi yóbboo ca tukkib Gabon ba ci atum 1895. Moo tax daanañ wax ne Tuubaa ju njëkk ja de daanañu toog ba ngoon duñ lekk lu tibbub cere ak kubéeru satal ak ndox. Sëriñ Tuubaa fonkoon ko lool, daan na ko wax naan ko: "Faatimatu, xanaa xamoo ne ku lay yërëm ku ne maa ci jiitu." Daan na ko wax it lu bari ci ay secret yoo xam ne soxna Faat Ja ci boppam nee na du ko wax ba mukk. Am na naaru gànnaar bu mës a ñëw ci sëriñ bi ne ko: "Gis naa sa doom ji tudd Faatimatu." Sëriñ Tuubaa tontu naar bi ne ko: "Innaha muridatan saadiqatan", maanaam soxna soosu de murid saadiq la. Am na it ku ñuy wax sëriñ Moo Juuf Jàtti, mas naa indi sëriñ Tuubaa ay addiya, ay xandi, daldi ne ko: "Xandi gii de soxna Faat Ja laa ko bëgg a jox addiya." Sëriñ bi ne ko: "Innaha sayidatan mubarakatan", maanaam soxna soosu de soxna su barkeel la. Tey lii firndeel loolu, lii doy na ci sëkk. Am na bis sëriñ Ndaam Abdourahman Lo am kum yónni woon ci soxna Faat Jaxate, waajur sëriñ Saaliw Mbàkke Xaadimu Rasuul, ay yére yum doon yeesal, far kooko jaawale soxna Faat yi dem jox ko soxna Faat Ja. Waaye keroog bi soxna Faat Ja xoojee yére yi, ndox ma da koo naan ngir barkeelu ci sëriñ Ndaam. Sëriñ Ndaam it ba mu ko yëgee mu metti ko lool, ba mu jaraloon ko mu yónnee ko ay barkeelu yum jëlee woon ci sëriñ Tuubaa ngir tuubee ko jëf jooja. Lii moo tax ma tànn ko gom royukaay.
Soxna Faat Ja dafa nekkoon ku fonk jaamu Yàlla lool, rawatina naafila, jàng alquran, doonoon taalibe Serigne Touba bu dëgg lool te fonkoon njabootu borom Touba gi lool, jàppee woon lool ñoom ñëpp ay sëriñ. Sëriñ Modou Moustapha rakkam mas na koo ziyaare ji. Keroog ba muy ñibbi, soxna Faat Ja da doon tibb suuf si oto bi jaar ngir barkeeloo ko. Noonu la meloon ak Serigne Fallou ak Serigne Bassirou, rawatina Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne moo waraloon ñu daan ko woowee Jabaara. Moo tax Cheikh Moussa Ka nee na ki la su doon góor kenn moom jumaa ji mooy bagi Cheikh Basiiru ak Alxaaji Alaaji Fàlliloog Serigne Basiiru, ku nekk seen gan na ko kër muy fiiru. Suñ ko gisee def ko ne seen Mam Jaara, xam ne su doon góor ëpp leeni daara. Ak taalibeem it àggoon na ci jamono yi mu nekkee Daaru Salaam, su déggee saxaar gi di jóge Touba, soxna si day dem ca altuba taxaw di xaar saxaar gi, summi ay dàllam ngir su ñëwee mu barkeelu ci xool ko ak ziyaar ko, ndax li mu bàyyi ko ji dëkk bu sell ba di Touba. Bi Cheikh Modou Moustapha di liggéey jumaa ji it, soxna Faat Ja da koo jaraloon mu jaay ay takkaay ya mu amoon yëpp, boole ko ak la mu yoroon ci alal ngir def ko ca liggéey jumaay Serigne Touba ji ci Touba. Boole ca it diirub liggéey bi, bis bu Yàlla sàkk dina togg ay xéewal yóbbul ko ña nekk ca liggéey ba. Njabootuk Serigne Touba bi nga xam ne dañoo teel a làqu nekk ca Ndaam ak Xuru Mbàkke, mu tabaxal leen seeni barab te daan ko toppatoo saa su ne. Ñu ko xamoon bu baax mën nañoo seede ak topp sunnaam ci julli juróom yu ci lu dul julli juróom. Xamee woon nañu ko ci ay nawaafil yu mu daan def gannaaw jullik farata. Ñi dëkkoon ak moom demoon nañ ba xam ak jotam ak ñàkk jotam, ba tax na 2 waxtu ci guddi lañ fa daan seddalee reer ngir ay jaamu Yàlla yu mu daan def gannaaw julli gee. Donte sax féete na mag lool, taxul mu bàyyi weer woor weeru koor, daan wéttali ko alquran, bëggoon na ko lool, daan jàng saa su ne, daan it di jeexal kaamil ci 7 fan. Yaatal na jirim ci biir këram, ñi xiif, ñi mënalul seen bopp. Masta bëgg ñu dàq kenn kuy sàkku ndimbal, daf daan digle ñu yaatal ñépp. Làq ko ci atum 1969 ci 91 ci ay atam, ñu denc ko Touba. Lii nag ab tënk la woon ci dundu soxna Faati Ja Mbàkke bintu Cheikhul Khadim. Waaleykum salaam.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Xadi Mbàkke.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.